Malikul xaqul mubiin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Ña jébbaloon Yàlla ak yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ña jébbaloon Yàlla ak yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ñoo def lu wér lu rafet, ñoo am lu wér lu rafet, ñoo nangu nangu nawet, ñoo war saxaari ndigal. Njébbal gu wér rekk a wér moo am njariñ ku ko def raw lépp loo bañ te jot loo bëgg jag te jagal. Ñi lee ngi bafungu, ñi lee ngi waaxu, ñi wari fas, murit ya faf dugg gaalu cant benn fëxal. Ñi lee ngi rootaani, ñee ngi jajj, ñee di nasal.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana huda abada seydina Muhammad wa ali wa sahbihi zawina wali wali. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Asalaamaaleykum mbokki murid yi, mbokki jullit yi safoo saa su nekk Jazboul Mouride TV, ñoo ngi leen di nuyuwaat gën gi nuyoo baax te di leen siyaare. Tey jiite su nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, ñaanal ko saa borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ba mbooleem naa li nga xamante ne naal na ko yéene koo liggéeyal maam ju tedd ja Sëñ Bamba, saa borom dolli ko kattan ak man-man, dooleel ko, defal ko tawfeex ba ni mu ko bëggee mu defe ko ni. Noonu it lañ koy ñaanalee Serigne Amdi moom Serigne Modou Fall Mbenda, saa borom gën ko fee yàggal te wéral ko ba mbooleem ndigal yi jógee kër Sëñ Bamba yëpp mën koo jëfee ni mu ko bëggee, dina ko digal ñu koy jëfee ni mu ko bëggee. Waaye ñaanal ko it yaakaar suñu yaakaar ji teg ëllëg Cheikh Fall Modou Aminata, Maam Modou Moussa Fall ak rakkaj ma Cheikh Moussa ak njaboot suñu Modou Aminata yëpp, ñu ngi koy ñaanal mbooleem murid yi ak mbooleem jullit yi ku leen yéene jàmm. Ñoo ngi leen di dalalaat bu baax ci seen jotaayu pas-pas fii ci Jazboul Mouride TV. Pas-pas nag tey dañoo am bis boo xamante ni nii dañ koo dëkkmal, muy bis bu tedd, bis boo xamante ni lu rëy la ci yoonu Baye Fall, muy bisub ngërëm. Bisub ngërëm di bis boo xamante ni ci la Sëriñ Bamba gërëmoon jaamam gu tedd googu, taalibeem bu mag ba Cheikh Ibrahima Fall, muy 17 ci weeru gàmm. Ñu dëgmal ko nag fas yéene see séq ab waxtaan, ndax kat nit buy waxtaan ci dara daa war a xool koo xamante ne xam na cosaan la mu waxtaan ak moom. Moo tax ñu dalal tey jii ki nga xamante ni mooy Baye Ibrahima Gueye ngir seq ak moom waxtaan. Baye Ibrahima, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la siyaare.
Jërëjëf sëñ Baylo, ñu ngi lay ziyaare di ñaan sunu borom dafa leen tawféex. Te noonu ko waxee di ziar sëñ Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo fi Serigne Touba, day ñaan mu yàgg fi lool te wér, képp ko yéene ku mu ko yéene. Noonu lañu ko ñaanee sëñ Amdi Moodu Mbenda nga xam ni mooy Cheikh Fall tey ci kaw suuf. Noonu lañu ko ñaanee sëñ Amdi Lo sunu bunt ci kër Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan mu yàgg fi lool te wér, ak képp koo ko yéene ak képp ku ko yéene, ak sama mbokki taalibe yi nga xam ñoom laa toogal, muy sëñ Ablaye Sylla mii ak sëñ Alla Sakho mii, taalibe sëñ Moussa, kii taalibe sëñ Moussa Mbar la, kii taalibe sëñ Mun Ndiaye Ngéejaan la. Kon ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di ñaan suñu borom dolli ñu xéewal yu bari ba ñu mën a jekku ndigal ni ko sëñ Fallou mu sëñ Mouré mi di waxee, te moom mu yàgg fi lool te wér, barke maam Cheikh Fall.
Amin Gueye, amin. Yàlla na saa borom nangu ñaan yëpp. Xam naa fi ñuy tàmbalee waxtaan bi mooy bëgg nañoo xam bis bi nga xamante ni mooy bis bi ñu jublu te ñu junj ko léegi, ban bis la ci bis yi?
Waaw, bis boobu mooy ba nga xam ni bu amul woon kenn du am ngërëm, ndax Cheikh Fall na mu sàkkoo ngërëm kenn du ko sàkkoo ngërëm. Kon bis boobu moo mu sàkku boobu am ci ngërëm moo tax fi mu ne nit ñi mën a am ngërëm. Te bis boobu mooy 27 ci weeru gàmmu wi. Bis boobu nag dañoo toog Tiwaawoon ba am bis ku ñuy wax Lamp Ndour, kooku taalibe Daaru Muxti la woon, mi ngi tuddoon Codé Ndour. Ginnaaw gi ñun ñoo ko tuddee Lamp Ndour. Moo toog ba ci yàgg mu ni sëñ Adama Ñang ak sëñ Adama Sarr ak gaa yi fa nekkoon ñëpp, ni leen ñun daal am na bis boo xam ni maanaam bis bu am solo la te seetuñu ban bis la, xamuñu bis ba. Ñun ko bis ban, mu ni bis bi nga xam ne ci la sëñ Touba gërëm woon Cheikh Ibra. Waaw, ba mu ko waxee gaa yi ni ko nag yow wax nga lu am solo nag lu jar a jóg. Ba nga xamee ni wax na loola, ñu màggal ko Tiwaawoon. Bañ ko njëkkee màggal aw bëy la ñu amoon. Waaw, defe ko kër Lamp Ndour, këram googu moom lañ ko defoon këram, tudde ko Lamp Ndour. Ginnaaw gi mu faatu. Bis boobu nag maanaam bañ ciy daata jot, bi ñu waxee loolu xamuñu bis ba.
Dem nañ sëñ Mor Ndiaye tombu deel. Bañ demee sëñ Mor Ndiaye dafa ne ah laaj ngeen lu mas a laaj. Ndax mës na may bés Cheikh Ibra ba ci yàgg mun ma ah doom. Dinaa leen wax bis bi ma sëñ Bamba gërëme. Bisub talaata la. Maanaam waaye moom nag dafa ñoo waxoon ni bu dul 17 fan di 27 waaye ku leen ko waxee lu mu ci teg juróom-ñaar tegu na ca. Waaw. Daal ni nag da ngeen dem ci Baye Mor Ndiaye dànq. Ndax xam nga booba bëgg nañu gisee ak Baye Mor Ndiaye dànq, ndax Baye Mor Ndiaye bañ ko waxee. Dañu ah Mor Ndiaye xam na ko waaye daa bëgg dañoo gëj a gisee. Te Cheikh Rafal daa waxoon ne ah doom rafetal leen ànd bi. Ndax di ngeen dem ba gis a jafe leen. Xam nga boo nekkee ci te ñu nekkoon ca daara ji ñoom. Bañ demee ba mag nag bañ ko laajee loolu la wax. Baye Mor Ndiaye dànq moomu daal ñuy teg ci yoon. Daal di ni nag dafa am loo xam da ngeen ma koy neexalee. Ñu daal di wut sunu neexal, wut sunu kël, wut xaalis lu ne ñu wut ko ba fexe ba jox ko ko. Mu daal ñuy wax bis ba. Bis ba nag bañ ñëwee dañoo jël suñuy kaamil alxuraan. Boo gisee di jotale sëñ Bas. Bis ba dañoo dem wut suñuy kaamil alxuraan, am bis kaamil boo xam dañ cee bind sëñ Bassirou Fall alxuraan, foofu la tur wi tàmbalee. Bañ demee wan ko sëñ Bas, moom la njëkk a jaar. Sëñ Bassirou Fall daal ni bii kaamil bii na ngeen ko génnee, ndax sëñ Modou Aminta ma gën a xam fuuf alxuraan, te boobu sëñ Modou Aminta lañ jëm. Waaye ñun ba ñu dem génne wuñu kaamil ba, dañ ko caa bàyyi noonu. Bañ demee jox ko sëñ Modou Aminta, waxtaan ceeg moom, sëñ Modou Aminta daal di xool daal di ni bis bi kat na ngeen ko jàpp te def sëñ Bassirou Fall alxuraan jëwriñ ji. Waaw, sëñ Basit ba muy sëñ bi natt ko ci ne ko yow di nga dem ba xam nga ñoom foog ñu leerluwaat ko seen biir. Ba mu koy leeru Cheikh Ibra da ko ni da ngay dem ba Xuru Mbàkke fa laa lay waxee bis bi. Waaw, sëñ Bas daal di dem Xuru Mbàkke def fa xalwatu, Cheikh Ibra Fall doon koo xamal bis bi ba mu leer nañ. Ñu jàpp bis boobu. Loolu moo waral màggal gi ñu ko daan defee Tiwaawoon. Tiwaawoon la màggal gi juddoo. Képp ku leen wax lu dul lii, ndax man mii booba damay jógee Ndakaaru di ñëw ci bis boobu, ñu bisee guma Tuubaa ci Zaahir. Sëñ Fallou Mbar moom sëñ Modou Aminta bi maçon bi may àndal ci sànce bi moo yoroon alxuraan ja. Kon nga xam ne xam naa ci lu wér. Bu ñu mësaan ñëw ca bis bay ni ñuy def mooy dañ naan ku nekk na jàng 27 tuufatu. Ñu def ko addiyee Cheikh Ibra ndax 17 fan yi noonu lañ daan def. Nga xam ne ci la ñu wéyal di ko wéyal ba sëñ Moussa Fall mii nga xam ne moo nekk Kawsara rek sëñ Bassirou Fall alxuraan moo daan teewee bis ba. Bu ñëwee am ab daayiraam ànd ak ñoom, bu ñëwee ci bëccëg gi lañuy di def suñuy jàng, suñuy tëgg, suñuy tëgg def ak suñuy xiin ba ngoon. Bu ñu demee ba bët set ñu daal di ñaan. Bu ñu ñaanee sëñ Bassirou Fall daf ñuy wax ni leen ni ñu na ngeen dem ca kër am na comme ñaa booleel, dama fàtte tur wi, moom kooku taalibe sëñ Mandumbe la. Ndax dañoo wax ni Cheikh Ibra bi mu liggéeyee liggéey ba noppi, maanaam la desoon ca liggéeyu jumtuwaay ya, sëñ Mandumbe la ko rafaatalee. Waaw, bu ko defee nag mu ni kon na ngeen dem ca këram, kooka yendu fa. Mu boole ñoo ak sëñ Amdi Njaay Baara, doomi sëñ Baara Njaay, moom lañ daan booleel. Ñu ànd dem yendu ji foofa ba ngoon. Bu ñu yendoo ba ngoon def suñuy xasida ak suñuy alxuraan ba ngoon, ñu daal di def suñuy bernde, door a yeeweeku, door a demaat. Bis bi nii lañ ko defee woon. Waaw, foofu la tàmbalee.
Dëgg la. Xam nga wolof da ni maa fekkee bakkan lay laaj. Te moom mi li mu wax ni bu ngeen ko déggee xam ni lu mu xam la, lu mu fekke la. Waaye li tax ñu tànn ko nekkul fekke ji rek, waaye boobu ba léegi daa nekk ci liggéey sëñ bi. Liggéey bii nga xamante ni moo nekk Mbàkke muy kër Sëriñ Tuubaa gi, jël naa ko fa, seetaan ngeen ko sax, muy mu jiite ña nga xamante ni mooy maçon yi. Ni mu toll nii ba léegi teewul benn yoon mu wàcc, ndax li ñuy faral di wax rek, yoon bi moom murid yi ay jën lañ, sëriñ bi mooy ndox. Jën nag du yàgg yàgg si ndox mi ba ni dam fee yàgg, xaaral ma génn noppalu ko wala xaaral ma wàcc, bu ko defee lor boppam. Moom nag loolu lay firndeel, moo tax ñu bëgg waxtaan ak moom te sawar si loolu. Baye Ibrahima, bëgg nañu nga ñëw ci Tiwaawan googu ba tey, maanaam màggal googu ak fi mu ne ni ñuy màggalee bis bi, ndax am na bu wute.
Waaw, màggal gi de xanaa li ciy wuute gi mooy ndax màggal gi foofu lañ ko daan defee. Bi Alaaji Baara toogee xalifa, sëñ Bass Fall dem alxuraan dem wax ko ak moom. Mu ni ko màggal gi Touba la xaj, ña ngeen ko indi Touba. Loolu moo ko indi Janatu Mahwa.
Alaaji Baara.
Waaw, Alaaji Baara moo ko indi Janatu Mahwa. Teewul nag ñun màggal gi bu mësaan jot, daayira Maam Cheikh Rafal bii ñoo daan yor togg yi. Xam nga sëñ Bass day màggal goo xam ne màggal li muy màggale kenn mësu koo màggale. Màggal goo xam ne bu ñu nee suba la, di nga togg ay nag ak ay gileem, togg ko ni ñuy toggee ndog yi, kenn du ko ñam. Képp koo xam ne sëñ Tuubaa seexaloon na sa mbaam mbaa mu seexal sa baay, maanaam duñ ci am bool ci ndekki, ñun ñu ñoo koy séddale.
Touba gépp la ñuy wër ba Daaru Muxti, ba fu ab murid nekk, seexu murid rek, maanaam bool yooyu dina la fekk. Léegi nag foofu dañ ko daan togg ba noppi, ànd ak sëñ Bassirou Alxuraan daal di dem Tiwaawan. Bi mu nekkee fii, bi nga xamee ne sëñ bi toxal si na ko fii tamit, dañuy def maanaam comme xam nga àjjuma la, alxames ñun la ñuy dem xëy lañ fay dem fanaani. Alxames jooju dañuy yendoo togg. Togg nañ togg lu war a man 40 mbana. Buñ ko toggee ba noppi, bu ñu xëyee séddale ko, sëñ bi ñëw xool ko, ñaanal ñu teg ko ci oto yi dem séddale ko comme nañ daan def. Xam ni kon dafa mel ni dem Tiwaawoon gi ak togge ko Touba rek mooy wuute gi. Waaye pas-pas ba sëñ Bass na mu jógoon ca pas-pas ba, ba tey noonu la jógee. Te sëñ Bassirou Fall Alxuraan dafa wax ni togg yooyu ñuy togg rek moom moo ko ñor ci màggal gi. Nee na mënoon na buñ toggee ba joxe ko sax, maanaam mën nañoo bàyyi màggal gi, moom mën naa toog këram bañ a ñëw ci màggal gi. Waaye waxi nit ñi moo tax maanaam mënta bañ a ñëw ci màggal gi. Loolu rek moom, loolu moom bokk na ci li nga xam ni moom bokk na ci màggal gi. Waaw, waaye màggal gi moom dara soppeeku, day gën a jëm kanam. Sëñ Gunda yàlla na fi yàgg te wér. Ndax daaw gis nañ ni mu ko dooleelaate. Da ko gën a dooleelaat. Ndax li ñuy wax ni comme loolu nga wax rek, maanaam kër sëñ Touba amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Waaw, ndax dañuy xam nga léeg-léeg ñu sant benn sëriñ naan dama dem ci benn kër sëriñ ñuy sant baay ba te doom ja di liggéey. Man leen nag lii du baay bi, doom ji la. Ndax kee togg na ba yàq ba fat ay ndabam. Képp ko yaakaar dootoo añ. Kii fi nekk di togg nag, li muy togg nañ ko ko wax. Te loolu sëñ Fallou mii ak sëñ Modou Aminta mooy bi ñuy liggéey Madina. Sëñ Fallou daa ñëw fekk ñu taxaw ci bunt bi dafa gàtt, muy bunt féere woon ginnaaw. Am gaa yu ko ne ah lii la liggéey sëñ Modou, man ko Fall lii sab liggéey la. Sëñ Modou Aminta la ñu àndaloon. Mu def fii sàkket, yow da ngaa ñëw tabax ko. Te tabax bi nga ko tabax, te bii ma koy wax mi ngi taxaw ni ko dañ ko tabax, te sance bi kenn du fi xiif, kon ku nekk nañ ko jox cëram. Sëñ Gunda mii nag noonu la def. Dafa yokkaat baax a baax, xamal ku nekk mu jox la sëb cër. Daayira Maam Cheikh Fall mun leen togg ya ma doon toggul, tey laa gën a sox, tey laa gën a bëgg ngeen taxawul ma ko. Bu ngeen noppee sax te daayira bi teewul, bu ñu noppee ci togg yooyu dinañ dem ca sunu ruq, rey fa sunu nag, togg ko jox murid yi, boole ko di sikkar ba bët set. Loolu daal maanaam loolu xanaa moom yokku na ci màggal gi moom. Ndax ba ñu dem Tiwaawoon moom amuñu woon jotu di rey ay nag ak yooyu, kon li ñuy wax tànk kanam la am, kon tànk kanam yi day gën di jëm kanam rek.
Waaw, kon daal mi ngi dox bu baax, màggal gi mi ngi dox. Waaw, loolu nekk na loo xamante ni lu am solo la. Te li nga wax ci sëñ Gunda, dañuy faral di wax ni li ne ci kaas bi bu dee dëgg la, li ci cafetière bi du ay nax. Te loolu wane na taxawaayam, te wane ni na donn na, waaye doon na ki nga xamante ni mooy Serigne Bassirou Fall Alxuraan. Yal na Yàlla dolli ngërëm ya. Waaye sëñ Ibrahima, day mel ne màggal gi ren dañ koo dippee Maam Mbaye Lo, te wax nga ko Serigne Bassirou Fall Alxuraan bu ko daa jëf day togg ay ñam séddale ko mboolem seex si, waaye bis bi tey sédd na ko koo xamante ni tamit ku muride wala xam la muy Maam Mbaye Lo.
Waaw, kooku de li ma ciy tàmbalee mooy rey sa gileem reere ngaas ngaari Massamba Lo mooy bàkk ko. Sëñ Mbaye Lo moom nga may laaj daa am bàkk boppam boo xam ni bàkk bi li ko waral mooy dafa liggéeyal Cheikh Ibra Fall ba ñu waxee ko loolu. Muy rey sa gileem reere ngaas ngaari Massamba Lo, te loolu moo ko njëkk a def ci yoonu murit. Rey sa gileem boo ko déggee da daan jël gileem rey ko, togg ko ba mu ñor, maanaam def koy cere, suukar ko ba mu saf, ñeex mi da koy suukar ba mu saf, jël ay peñ suukar tegaat ca kaw. Daan ñu jox ko Cheikh bi, bu Cheikh bi ñëwee ne ah sëñ Bay dafa maa bëgg ba lu mu def xeeb ko. Kon loolu moo ko njëkk a def ci yoonu murit, mooy maanaam atum lëmm bis bu ne nga rey gileem, at laa la wax de. Bis bu ne nga rey gileem.
Ngaas moom mooy.
Waaw, ngaas boo gisee rey sa gileem rey ngaas, bu ñu mësaan rey gileem bi ba togg ko ba noppi, ni ñuy toggee ndog yi lañ koy toggee. Ngaas mooy ci rajo woowu yoo xam ne du am dara. Ba mu ko njëkkee def, yaayu sëñ wàll yu ki ñuy wax sëñ Mor Wàll yu nga xam ne moo ko sëñ Bassirou Fall Alxuraan mi seen sëñ Mbàkke Fall ak sëñ Mor moomu, ñoom ñoo bokk benn bis bu ñu ganee jamono. Sëñ Touba bañ ko waxee sëñ Touba, sëñ Touba dani maanaam sëñ Mbàkke de tur wi mën na tur, sant bi mën na tur. Ñuy wax ki sëñ Mbàkke Fall, di wax ki sëñ Mor, mooy sëñ Mor Wàll yu. Waajuram moo dem ba ni ko sëñ bi moo ne tey de reer amu fi. Mun ko wax nga daal di wër di wër kër gi ba gis ay saaku cere yoo xam ne dañ ko fàtte ko ba mu tawte. Mu ne lii la ñu ko lii de cere la waaye dafay yàgg. Mu ne baax na, ñu daal koy jël def ko ci bërigo bi, yëngal mu fuur, ñu sotti ndox mu yëngal mu fuur, ñu lekk ko noonu, nga xam ñoom loolu lañ daan lekk. Te togg gi moom dem na, waaw, gileem gi dem na te bis te loolu nag ca la ñu sax. Xam bu ñu toggatee ba noppi wóoyee ngi la ñuy jël ñoom di ko lekk ba noppi di ko béggee nag di fecc naan rey sa gileem reere ngaas. Waaw, nga xam ne bu doon jamono bi dañ naan ah sëñ bi kat comme ma ngay reyal kee gileem war nañu mën a toggal dara. Waaye ñoom dañ ko daan béggee. Waaye xam nga lu leen Cheikh Fall fayee, tugg tey toggulu.
Ay waa Looyeen amuñu daara, amuñuy tool, amuñuy dara, ñu ngi Looyeen, ñu ngi fii ci Madina Fall. Te tey boo demee ña ngay étage di jëndi oto te addi kenn mënu leen ci. Loolu Cheikh Fall boo ko lebalee ker mu fayee la guddi. Da leen a fayee guddi. Fi mu ne foofu lañ toll. Waaw, kooku mooy sëñ Bay Lo. Loolu moo ko njëkk a def ci yoon wi. Maanaam gàddaay tamit moo ko njëkk a def ci yoon wi. Ndax boobu yoonu murid 6 at la am, mooy at mi nga xam ne ci la Cheikh Fall wàcce. Cheikh Fall daa tarbiyewu 3 at. Ba mu tarbiyewaat 3 at, ca 3 at yooya ca la ko sëñ bi ni demal demal Ndar. Waaw, demal Ndar googu mu doon dem nag, ndekete sëñ Bay Lo lay jëli. Ba mu demee ba egg, sëñ Bay Lo di jébbalu. Léegi sëñ Bay fekk dafa waxoon ni maanaam bu nawet bi wàcc, gis naa tàkk-tàkk boo xam ne mi ngi leer ci penku bi, dinañ ko seeti. Ndax sëñ Tuubaa dafa wax ni dalla an layal ulama wal awliya man laa yazaalu xuwati wa awliya. Daal ni képp koo xam ne kii borom am nga yàlla, am nga dara ci yàlla, yàlla tegtal na ma la. Kon nga xam ne képp koo ak nit nu mu mën a toll ak daraja te jébbalu woo ñëwoo sëñ Tuubaa, bu ëllëgee yow mal xiyaam sa dëgg googa sëñ Tuubaa yàlla leneen la koy def. Xam ne borom jamonoom ki mu joxoñ rek kookoo fi ne. Loo mën a rëy rëy foog nga dem ca kooka. Waaw, sëñ Bay Lo daal di jébbalu keroog ba mu loolu dama la rey gileem yooyu moo ko njëkk a def. Gàddaay moo ko njëkk a def. Ba mu jébbuloo, Cheikh Fall da ko ni sëñ Bay sa njébali loo ci aj, ndax yow bu ma ñëwul woon jamono, sëñ Tuubaa ñëwul jamono, ko àndal muy ko ànd ak yow dem àjjana, nga yóbbu ko àjjana, ndax fekk naa nga takk saw say ba jekk. Mu daal di kon wilaayatu yadum, wilaayatu yadum foofu lañ ko mës a déggee, kenn waxaatu ko. Wilaayatu yadum mooy man li ma am doy na ma, li ma am baal na fi nekk rek, na fi sax. Waaw, moom moo ko njëkk a wax. Képp ku mës a ñëw sëñ Tuubaa am na loo ñëw di sàkku si, waaye moom wilaayatu yadum la wax rek, lii ma am na fi sax, képp kuy man ku toog sama siis bi yor loola. Waaw, loolu it moom moo ko njëkk a wax ci yoon wi. Waaw, ba mu jébbuloo ba noppi, sëñ bi ne ko nag léegi ay mbokkam ni ko da ngay génn, ndax boobu mu xàddam la, yor daara ji, yor daara, doon ilimaan, doon koo xam ne kii ma wàll yi woo xam ne balaa déwén mu wax waa dëkk bi liy xew déwén. Ni leen déwén de nangam ak nangam dina am, nawet dina am, lii dina xew lii, te bu déwénee ñu gis loola. Foofu la daan dox. Dégg nga, léegi ba mu jébbuloo ay mbokkam, xam nga gànjool gànjool dañoo doy waar. Ay mbokkam ni ko da ngay génn dëkk bi, ndax yow dëkk bi magoo fi, da nga fee raw ñu jox la dëkk bi, waaye comme yow yaa ngi yàq sunu njaboot gi, kenn julleetul, kenn waratul, da ngay génn dëkk bi. Mun leen ah man de am naa kilifa, ndax Cheikh Fall mooy sama kilifa, bu ma nee génnal dinaa génn, waaye bu ma nee buuxante nga xam ne maa mën a buuxante. Moom moo maanaam moo njëkk a gàddaay, moom moo fi njëkk a def téye si kër sëriñ atum la mu nga gis mu ne nga jox ko gileem. Moom moo njëkk a dem Ndar, ndax ba mu defee loolu dañ koo convoqué bureau Ndar, dañ ko convoqué bureau Ndar, mu dem Ndar.
Dem na Ndar ko.
Waaw, dem na Ndar. Ba mu demee gouverneur bi da ko ni say mbokk dañ laa kalaame, waaye damaa bëggoon léegi yow da ngay wax, da nga may jox sa ñaari doom yi, muy sëñ Modou Lo ki dend ak sëñ Bay Lo ci photo, ci Cheikh ba ci photo bi, da nga ma koy jox ak soxna Khady Lo mi nga xam ni moo jur soxna Soda Fall, soxna Soda Fall jur sëñ Naar Jenn. Mun koy ñoom da nga ma leen di jox, ma jàngal leen, ma may la 4 kilomètres yoo xam titre foncier lay doon. Waaye da koo wax ni ko ab tubaab lu mu la defal da koy yàq sa diine. Loolu la ko wax ni ko dama am kilifa, sama kilifa ga laa jëm. Bu ma demee sama kilifa nag lu ma wax laay def. Ba mu demee Cheikh bi da ko ni Baye Ablaye Sow la yónni ni ko boo demee na nga dégg lu muy wax, ndax ñoom ñaari wax la ñuy wax. Ba mu ñëwee da ko ni nee ko jànqeen ba Gànjool fu mu fu nekk jot si naat jànqeen, xam nga mooy fii Thiès. Looloo waral mu ñëw Thiès. Fi mu ne kër gii ñu nekk sëñ Mbaye Lo moo ko jox Cheikh Ibra. Geneen kër gu dul moom gu dul Cheikh Ibra amoon nekk na ci yeneen loxo, waaye kër gii moo ci nekk ci loxoy Cheikh Ibra Fall fi mu ne nii, te du fi jóg mukk ndax liggéeyu mag la. Ndax ba mu fi ñëwee def na 12 at ba 1904 Cheikh Ibra door a ñëw. Ba mu ñëwee la ko doon toogal gileem di ko ganale ba Cheikh Ibra ne ko ah sëñ Bay, ak ngan bu bëggee mat at daa mel ni dëkk la nag, da nga maa bëgg nga wutal ma barab, mu wutal ko barab bii. Bi mu ko wutee Cheikh Ibra da ko ne ah sëñ Bay yow ko yaa ngi xor xaral, mun ko ndax yaa ngi mun ko ah man kay faal xanaa yow rek, mun ko nag barab bii xasaayinu raxma caabi ngëneel yi dafa maanaam dafa tiim barab bi. Moo tax Thiès ku bëgg a tënjal fi ngay ñëw, ndax xam nga buntu moom buñ koy ubbi mu def xéewal foog am lu ca ruus. Waaw, loolu moo waral kër gi. Te kër gi maanaam fii la Cheikh Fall daan gàmmoo, ñu fi jàng 100 kaamil. 100 kaamil yi maanaam Baye Fall yi ab garab yi dafay bari woon, nga xam ne moom 100 nit néeg la ko fi takkaloon. Garab yi ñii dañuy yéeg ci kaw, ñii nekk suuf, boobu xéewal bariwul nii. Te Cheikh ba moom daa mës a am doole. Bu ko defee li maanaam xew tarix yëpp dañ fi daan ñëw. Baye Fall yi ñoo yéeg ci kaw garab yi, ñi ci des ñu lal leen ci suuf.
Bu ñu nee kaamilu kaw noppi ngeen, ñu waa ñun xatmu leen kaamilu suuf. Moo tax kër gi lu jar a wormaal la, ndax boo fi doxee rek jàppal ni teg nga sa tànk fu ko Cheikh ba tegoon, teg nga sa tànk barab boo xam ni Cheikh Fall tegoon na ko fa. Kon kër gi ko lu jar a wormaal la. Nga gis maanaam liggéey bi ñu fiy liggéey nii, ku ñuy wax sëñ Matar Lo moo fi def bâtiment yi ci jamono sëñ Modou Aminta. Tëli bii fi ñëw nii moo ko fi def, ndax daa am bis mu génn toog ci tëli bi. Boobu kooku moo nekk juróomeelu xalifa sëñ Bay Lo.
Bëgg nañ sax nga ñëw si nag si njabootu sëñ.
Waaw, dinaa ci jëw ak ni mu moo Cheikh Fall sëñ Tuubaa ni ñu tegaloo. Sëñ Matar moom moo fi def bâtiment yi. Te tëli bi moo fi def, daa am bis mu génn toog, boobu jamono Abdou Diouf la. Génn seizième toog woo Abdou Diouf téléphone ni ko nag tëli na am ci ba ñëw ci kër gi, ndax sama sëriñ day gàmmu si sëñ Modou Aminta te bëgg naa balaa gàmmu si na am tëli. Bis bu xëyee teg siisam toog, moo waral tëli bii ñëw ba ci kër gi nii. Waaw, sëñ Bay Lo nag moom mooy ñetteelu Bamba ji, ndax ba mu demee Cheikh Fall da ko ne ah sëñ Bay, maanaam yow teg jébbalu gi nga jébbalu ak gis gi ma la gis, maanaam sëñ Bamba daf maa tegtaloon ngir ma jël si, ndax yaa ñaay ñetteelu Bamba ji, te boo ñëwul woon diine sëñ Bamba ji du mat. Loolu la ko wax. Te ñetteelu Bamba jooju naa la lu ci leer. Sëñ Touba juróomi xalifa la am ci doom yi. Sët yi ñëw, Cheikh ba juróomi xalifa, sëñ Bay Lo juróomi xalifa. Xoolal sët yi, ki njëkk a ñëw sëñ Mouhamadou Lamine Baara, sëñ Modou Fallou Fall, sëñ Modou Lo, muy ñetti Modou. Biñ ci jógee sëñ Sidi, sëñ Cheikh Sidi Mokhtar, sëñ Cheikh Jëmb Fall, sëñ Cheikh Fall Sarr, muy ñetti xalifa, ñëpp di seex. Biñ fi jógee waatee maanaam sëñ Muntaxa Mouhamadou Muntaxa, sëñ Mouhamadou Moustapha Fall, sëñ Mouhamadou sëñ Moustapha Lo, muy ñetti Moustapha. Kon ñoom ñett ba tey ñu ngi ci ñett, ku nekk ñu ci sa juróom-ñetti xalifa, noonu ko toppee. Waaw, kon nga xam ne kooku moom tànk sëñ Touba daa woo sëñ Bay Lo bu mu ñëw, kii Cheikh ba daa woo sëñ Bay ba mu ñëw sëñ Touba, mun ko damaa bëggoon mu jébbalu ci yow, ndax fu ma teggee sama tànk ci Yàlla rek teg na. Sëñ Touba ni ko maa leen boole te dinaa leen boole dimbali. Maa leen boole te moom rek mooy ki nga xam ne tamit moo daan toog ci kanamu sëñ Touba kaalawu ak kanamu Cheikh Ibra. Ndax moom daraan dindi bu mës daa ñëw toog ci kanamu Cheikh Ibra bëgg dindi kaala gi, Cheikh Ibra ne ko sëñ Bay kaalawul, xanaa xamoo sa kaala gi boo ko dindee malaaka yi mu xare bi ne dañuy sëgg ndax dañ laa rus. Mu ñëw ci kanamu sëñ Touba, sëñ Touba waxaat ko loolu. Gànnaar bañ koy wax sëñ Touba moom la fa moom la Cheikh Ibra yabaloon sëñ Touba. Te moom doonoon na koo xam ne li ñuy wax naan maanaam moom benn bët la amoon bu mu gis Cheikh ba gisul keneen. Waaw, bi mu gàddaayee nga bi Cheikh bi sëñ Touba dem ci géej gi 1895, fekk na sëñ Baye ngi fii boobu, sëñ Bay ñëw na fii ba am 3 at mu door a dem. Te rëg-rëg ji Cees képp lu yëngu naan sëñ Touba ngi jàll, waaye moom geesuwul sax, moom Cheikh Fall rek. Ndax keroog ba ko Cheikh ba yónnee gànnaar ba mu dem ba gis sëñ Touba, dañu ciy sama waa ji moo kii maa ne maa ngi ko bàyyi fee fekk ko fii. Moom Cheikh Fall rek la daan gis, bëtam bii gisul woon kenn ku dul Cheikh Ibra.
Waaw, mooy li sëñ Saliou waxoon, ñoom ñaar ñaari jëmmi kenn.
Mu waaw, ñaari jëmmi kenn yooyu moom foofu la ko tegoon. Daal ni ci sama waa ji moo kii Maane. Moom daal mu ngi ma yónni ma ñëw fii fekkat ko mu toog fii. Moom sëñ Bay foofu la nekkoon. Maanaam ci mbirum boo gisee man la am na yoo xam ne moom moo ko doon maanaam kii moom dafa yàggoon am doole, ndax ba muy gàddaay dafa wax waa këram ñam fa bàyyi woon. Ba mu waxee gàddaay ga ba nga xam ni Cheikh ba nangul na ko, Cheikh ba da ko ne ah sëñ Bay, dëkk bi xumb na lool, ñu ngi lay génne, waaye dina dem ba maanaam till di fi forte kenn du ko dàq. Dëkk ba boobu ba sëñ Bay jógee 1992 ak léegi, ren daaw la fa wàlloo yéen door a demaat. Bañ demee kañ fa fekk, da leen ni waaw koy yéen de lii ma fi bàyyi woon, ndax sama baay damaa waxoon ni wàlloo yéen nañ fi ñëwaat. Bañ fa ñëwee dëkk ba, xam nga lu ñu xamee dëkk ba, taalu jàngu la. Xam ni fii amoon na taal, waaye dëkk ba dara newatu fa. La ko Cheikh Fall waxoon ni boo demee na dem ba till di forte kenn du ko dàq, loolu fi mu ne daa am ca dëkk ba. Waaw, loolu sëñ kooku mooy sëñ Bayloo. Maanaam moom ñetteelu Bamba jooju ma la wax it, xam nga man lu ma la wax dama la koy leeralal ba mu leer. Sëñ Modou Aminta Fall mii, suñu borom yokk ay leeram, tas ñu ci barkeem, tax moom ngërëm moom lu ñu am daayira maam Cheikh Fall lu ñu am moom lañ ko sante, ndax lépp moo ñu ko defal. Sëñ Fallou dama koo wax ci Ndar ni ko ba sëñ Fallou di wax di tagg daayira bi, dama ko ni day peccum liir bu neexee nday jaatee ca mbagg ya, te yéen a ñu téye ba tax lu ñu bëgg a def def ko. Waaw, lu ñu bëgg a def def ko. Waaw, ndax sëñ Modou Aminta ba mu sampee daayira bi daa wax ne daayira bi kat du tas te ku ci bokk di nga àgg. Daa di bind doon numéro 1. Man maa daan bind jamono yooyu ba tey maa koy bind. Ba mu ñëwee damay bind turam. Mu daal ni ana Cheikh, ñoom sëñ Cheikh Jëmb ku nekk génne sa addiya joxe. Ma bind ko. Waaw, kon moom moo ñu dimbalee noonu. Xam nga xel koom bu njëkk bu ñu mësaan dem, ku nekk da nga dem abbaye bagage ñu bind sëriñ booba. Léegi sëñ Moussa Mbar yor carnet bi di bind di bind di bind. Moo duggee sama rakk bi mu ñëwee daal ni ko wàgg sëñ Bayloo, mu daal di bind sëñ Bayloo ci biir seex si, bindaat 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 ba mu këw. Ba sëñ Modou Aminta ñëwee, xam nga sëñ Modou moom bi mu fi nekkee moom amoon na yitte joo xam ne loo ko defal dina ko xool.
Ba carnet ba ñëwee doo koy xool nii di xool ba ci yàgg bi mu gisee sëñ Mbaye Lo ci biir da ko ni kii bu ko defati ci biir dee ko def ci kaw, ndax moom mooy jëwriñu gaa yi. Kon ñetteelu Bamba jooju ko Cheikh Fall waxoon, sëñ Modou Aminta ñu ko firndeelaat. Xam nga am loo xam dañ koy dégg rek, waaye lii moom dañu ko wax ñu dégg ko. Sëñ Modou Aminta dama leen ni ñun mooy sunu alxuraan, mooy sunu alxuraan. Lépp lu mu def dañu gën a gëm lu keneen def. Waaw, ndax moom moo ñu toqi teg ñu ci yoonu ñu gis ni mu demee. Ndax Baye Fall gu njëkk ñëpp gisoon nañ ne meloon. Bi mu ñëwee moo teg Baye Fall ba Baye Fall fu mu nekk dañ koy bëgg a def, bu julli jotoon dañuy woo ab Baye Fall ne ko kaay jiite, ndax sell gu ñu sell ak dox gu ñuy dox ci yàlla. Waaw, kon kooku mooy sëñ Modou Aminta Fall. Moom moo ñu leeralale noonu ñetteelu Bamba ji.
Bëgg nañ tamit si nga ñëw ci njabootu Mame Mbaye Lo gi ba tey jii ki nga xamante ne ni moo fi nekk di Mame Mbaye Lo, ndax bis bii nii ñoom lañ ko dippee. Ban taxawaay lañ siy taxaw?
Waaw, bis bi moom xam nga bis buñ la ko tuddee, ndax ñoom ñëw nañu ba sëñ bi wax ko ko. Bi ñëwee nag wax nañu sëñ bi ni ko daal comme bis mësuñu koo tuddee kenn, dañ ko bëgg a tuddee ñoom it ba tey ca loola rek ne ko comme seex bi nga xam ne mooy seex bu mag bi di sëñ Mbaye Lo, moom lañ koy njëkk a tuddee. Wax ko sëñ bi, sëñ bi maanaam bég ci lool. Sëñ Amdi Moustapha Lo, yàlla na fi yàgg te wér, fi mu ne moom mooy sëñ Mbaye Lo ci kaw suuf, mooy sëñ Mbaye Lo fi mu ne ci kaw suuf. Bañ ko waxee moom it soññi na murid yi, xamal leen ni bis ba moom nañu fexe ba ñëpp teew, sol déguisement bleu mauve. Bleu mauve mooy suñu déguisement ñun, mooy déguisement que sëñ Mbaye Lo. Foo gisee bleu mauve xamal ne mooy suñu déguisement. Soññi na murid yëpp ni leen fu ab taalibi sëñ Mbaye Lo nekk, te sëñ Mbaye Lo day seex bu mag boo xam ne bu ñu mësaan dem xel koom daanaka bu dul dalu sëñ Modou Aminta bi suñu dala fay ëpp nit, ndax dal boo xam lu gàtt gàtt 100 nit 200 nit nañ fa nekk, ñun ñoo ko amoon. Waaw, sëñ Massar daka daan wax. Waaw, ni ginnaaw dalu Cheikh yooyu bi, dalu sëñ Mbaye Lo bi moom moo fi ëpp doole. Kon kooku bu ñu ko tuddee bis ba war naa am doole. Sëñ Bassirou Fall alxuraan mii nga xam ni moom it yàlla na suñu borom yokk ay leeram taas, ndax sëñ Bass fii ñuy doxee daayira fi muy doxee moom moo ñu fa teg, moo ni woon da ngeen di dox sama doxin, doxin wi mooy Cheikh Ibra Fall. Sëñ Bass kenn mësu dégg mu tudd kenn. Sëñ Mbàkke Fall ay waajuram waaye mësu koo tudd, ndax danaa wax naan man du ma suuxat ay cat, ab datt laay suuxat, te Cheikh Ibra Fall mooy datt bi. Bu maanaam bu jebbee rek cat yëpp naat. Waaw, moom loolu la daan wax, te daanaa wax naan ba ñu ànd ak moom xel koom daaray 14 ñun ñoo ko tabax, waaye danaa wax naan kër sëñ Mbaye Lo de poids la ñu bu diis boo xam ne ku ñu àndal nga wat. Moo tax liggéey ba mu eggee suñu borom dafa ko jox tawfeex, liggéeyu xel koom miiree ba mu eggee ñun ñoo njëkk a àggale. Sëñ Saliou fa la ñëw, te dongo yi dañ ñëw, sëñ Saliou la ñëw, sëñ Saliou suñu daara ja la ñëw. Bu mu ñëwee visité ko demaatul feneen, dafa li ñuy wax saalit sax daanaka na ma yàlla jégal la def, ndax dafa fàtte sax kurusam ndax xol bu sedd. Waaw, te sëñ Bass moo nekkoon foofu ànd ak waa Looyeen, waa Looyeen taxaw kii bi. Man mii dafa ma daan wax naan Ibrahima, ma ne ko loo mun ma bu añ jotee te na nga ñëw añ si fii ci man, waaye loolu xalaatuma ko. Sëñ Bass añ sëñ Bass fa xalaatuma ko. Waaw, maanaam Looyeen nag xam nga kii sëñ Modou Lo moom ma lay wax, moom moo doon loxob Cheikh Ibra, moo doon loxob Cheikh Ibra. Soxna Khady Lo bi ko tubaab bi laajoon, maanaam sëñ Mbaye Lo da koo jox Cheikh Ibra, Cheikh Ibra da koo ko jël kee def ci buntam, mu jur soxna Sooda Fall. Sëñ Mbaye Lo nee na soxna Sooda Fall bi muy wax ci jamono góor la ko yàlla bindoon, man maa ko dabak pendal def ko jigéen. Sëñ Mbaye Lo nee na man maa ko dabak pendal def ko jigéen. Ndax xam nga bari na kër yu ay seex yu tas, te li koy tas mooy sama sëta nga ca kër gële foog ci moom laay jébbalu bàyyi xalifa ba topp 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 ci àllaloo. Sëñ Mbaye Lo loolu la bañ. Dañu maanaam kër suñu kër ñun nañu topp xalifa rek, te kay bu fekkoon ni doon na góor dina am doole joo xam ni bu fi jógee dañ naan nañ topp doomam, topp doomam génn xilaafa gi. Loolu sëñ Mbaye Lo nee na man maa ko dabak pendal def ko jigéen. Ndax soxna Sooda ñu bari dañ ko daan xool ni gis kanam gi di kii góor la, waaye cheikh bi moo ko def noonu. Kooku mooy waajuru sëñ Naar Jenn, mooy waajuru sëñ Naar Jenn. Nga xam ni kon boo gisee soxna Sooda ni Baye Fall dañ naan sikar naan Baye Sooda Fall. Sëñ cheikh ba daana dem Ndar di fa def ay kiimaan, ñun ko ñu naan kii ak Baye Sooda Fall kooku doole, ndax soxna Sooda Fall siiw gu mu siiw. Sëñ Mbaye Lo dafa wax ni cheikh ba dafa wax ni ah maag sëñ Mbaye Lo xajuñ ci kenn, bu ñu fi amee góor kon day mëdd ñëpp, daal di koy yeewi mu dem, maanaam mu dem Serigne Sarr mu Khombole door faa dem am fa borom xam-xam boobu ñuy wax ci caareen. Foofu jaar na fa. Sëñ Modou Lo doon xalifaam. Ba mu fa jógee léegi sëñ Modou Lo ba nga xam ne sëñ Mbaye Lo wàcc na, bañ ko ne ñëwal toog, dañu man du ma toog ndax addiya laa. Sëñ Ablaye Lo daal di toog, ma nekkoon Gosaas, moo njëkk a toog xalifa sëñ Mbaye Lo. Da daal toog sëñ xalifa sëñ Mbaye Lo. Ba mu fa jógee sëñ Cheikh Lo bàyyi sëñ Amdi mi nga xam ne moo toog tey. Ba mu toogee dañu man ba may ñëw jamono topp kenn tax mu woon a jóg. Li ma taxoon a jóg mooy fii sëñ Touba, lii sëñ Touba toogee moo ma taxoon a jóg.
Est-ce que
doon borom jamono, te borom jamono boobu doon na ko ndax firndeel na ko bu wér a wér, ndax am na jamono boo xam ne sëñ Abdoulaye moo ñu ko nettali. Moom bis bi sëñ Touba wàcce ci bis boobu, bis bu mel noonu ci bisu màggal gu njëkk ci la wàcc. Ba mu wàcc sëñ Abdoulaye dafa wax ni sëñ Cheikh Lo mii léppam maa koy def.
Ndax bi sëñ Fallou wàccee moo yor ruuxu mbindee fi 40 guddi ba ma toog mu door ma koo jox. Waaw, nga xam ni waaw sëñ Cheikh Lo moom maam sëñ Mame Mbaye Lo, kooku mooy ñaareelu xalifa sëñ Mbaye Lo. Waaw, dañuy sëñ Abdoulaye dañuy ruu yëpp moo ko téye ruu yi ba muy 40 guddi ba ma toog ba jàggal si ko mu door maa jox ruu yi, kon lépp maa koy def. Kon kooku firndeel nañu moom la mu waxoon ni borom jamono, moom doon na borom jamono. 40 guddi yooyu moom moo ko doon borom jamono. Ba mu fi jógee la sëñ wàllu yu toog. Sëñ wàllu yu ba mu fi jógee, sëñ wàllu yu mooy bàyyi sëñ Cheikh Lo mi nelaw bu yàggul. Sëñ wàllu yu kooku moom sëñ Tuubaa ko noonu wàllu yu fàng, ñu ko wàllu yu fàng. Moom it def na ay kiraama yoo xam ne xam nga sëñ Bay lu bari sax dama koy ragal a waxtaan ak moom, ndax moom dañu woon bu ma kenn waxtaanee. Ndax keroog ba mu jébuloo, Cheikh Rafal da ko ne ah sëñ Bay xaar ma wane la. Mu mun ko bu ma wane bàyyil ba ëllëg, sama mbir ëllëg lay génn. Liñ ci xam akas néew, sëñ Cheikh Lo wàll yu mi nelaw bu yàggul moom moo doon gëstu ci mag ñi ba xam kuy sëñ Bay, ndax ni sëñ Bay dañ ko war a weeje ndax nit ñi xam ko mën koo jariñoo. Bi mu ne barabam bii nekk fii ci Thiès, am na ñu dëkk Thiès xamuñu ko, te barabu faju aajo la. Ak guy nga fa goo xam ne moom dañu woon bis bu ma fi jógee nañ ma denc sama guy gii. Waaye xam nga ab taalibe bu fi jógee te moom moo magoon Cheikh Ibra sëñ Tuubaa ci zaahir, moo leen ëppoon at. Moom mu wàccee liggéey dañoo dem wax ko Cheikh Ibra, ndax moom 1919 la wàcc. Ñu dem wax ko Cheikh Ibra, bañ ko waxee Cheikh Ibra dañ nañ ko denc ci guyam googu, ndax guy googa yonent bi ak sëñ Tuubaa dañ fa saafonte woon. Waaw, te damaa bëgg bu ëllëgee tamit di ndax nee na maanaam li dale Thiès ba Ndakaaru Iblis ko moom, li dale Thiès ba jëm penku Touba bi sëñ Touba ko moom. Nga xam ne kon fii li ñuy wax ay maanaam armée lañ fi def. Ndax sëñ Cheikh Ibra bu masaan tof fi danaan ganaxi Iblis yaa ngi dal sama ndodd mi. Loolu daan wax, moo tax mu bàyyi fi sëñ Bay damaa bëgg boo ëllëgee bu ñu demee ba yow man xëyam taxaw, boo xamee ni képp koo xam ni kii mënoo ñëw sëñ Bay indaale la. Te it nee na bu boobaa dama ciy tiitaru ndax sëñ Touba dani baaxa bi Yàllaahu kiraamal xurraa wa baqaay nabi sarra. Ndax sëñ Touba des kii mu des jamono bu ëllëgee ci la yonent bi puukare woo. Ndax puukare yow mal xëyam rek la am, waaye amul fii. Ndax boo gisee Baay Faal yi fi mu ne daanaka xam nga dañ doon wax sëriñ su njëkk sa dañ daan def ni def nii, boo gisee loolu mu téye ko. Cheikh Ibra bi ma ngi nekkee ci daara ji, te lii ma lay wax ki ñi ko defoon ñoo ko nettali ci 86 kër sëñ Saliou. Ne dañ daan toog di sikar ba ci nga gis ku jël jaaseem sànni ci jaww ji, nit lay ni tong ca kaw jaas ji jëlaat jaas ji dem aras. Bu sëñ bu Cheikh Ibra ah ana diw, ñun ko moom de bii Fall daa demoon aras. Ñun ko waxal lu xew aras, mu nettali ko. Cheikh Ibra ne ah doom bàkku teel na ni leen ba ëllëg ñu door a bàkku. Loolu moo waral Baay Faal yi ñu bari dañuy defee ne amuñu baatin, te fekk Cheikh Ibra moom ëllëg lay carte, kartul tey. Waaw, moom kartul tey. Waaw, léeg-léeg ba mu defee noonu nag nga xam ne yonent bi dafa wax ne bu ëllëgee sëñ Tuubaa laay puukare woo, ndax yonent lu yonent mës a def sëñ Tuubaa def na ko, muy fuur baag daggate baag rey ga xarke, nga xam ne te yonent bu ñëw ni yonent bi man kat maa defoon nangam te yow defuñu la ko, yonent bi sëgg sëñ Tuubaa ni ko maa ko defoon te yow laa ko defal. Noonu lay siggee. Cheikh Rafal wax ni damaa bëgg bu ëllëgee bu sëñ Bay nee tëll génn ñëpp ni yonent baa ngi ne, man leen kenn yonent bi sama taalibe la, puukare wu ci. Moo tax ñu def ko Thiès gi yóbbuñ ko Touba, ndax Touba mooy àjjana. Touba moom da ngay jóg rek maam taxaw bis penc. Waaw, daa bëgg muy ñëw nag. Loolu lépp maanaam ci sëñ Bay loola. Biñ toogee nag maanaam sëñ Matar, sëñ Cheikh Wàllu, sëñ Modou Lo, ku nekk maanaam jëf nga si jëf. Ndax bu yoonu Baye Fall moom li ñuy def mooy Tabaski, ndogu, addiye yi mooy li nga xam ne moo gën a farata. Waaw, waaye damay wax murid yi ni leen buñ ñem ci loolu, ndax kër sëriñ bi, sëriñ bi moom gorul yàttul bayul. Kon sëriñ bi kon donga yee ko yor. Bu la sa sëriñ saxee 100 000 francs addiya, nga war a joxe 120 000, 20 000 denc ko fii, jox ko 100 000, ndax 100 000 moom da koy jàllale. 20 000 boo ko joxee mu mën koo def ci këram. Sëñ bi am na lu mu war def ci këram, waaye am na murid yoo xam ne ñuy puukare woo mooy jox naa sama sëriñ addiya ba teg naa ci ñeeras ba da koy joxe. Bu dee loolu rek kon sëriñ bi du lekk du naan, te sëriñ bi daa yor njabootam war di lekk di naan. Murid nañ yeewu ci loolu, xam ne yow war nga sax boo toogee weer wu nekk léeg-léeg nga jël dara jox sa sëriñ. Ndax moo duggee sama rakk ji daa am bis, moom am Jóob xam na ko, gars yi xam nañ ko, xëri sëriñ bi la. Ba ñuy door dëkk Touba 1989, dafa boobu foofu suñu foofu dafa wéet. Am benn bis mu toog ba ci ak mu am ngénte ñëw Thiès. Bu mu jógee Thiès ba dem garage boobu, garage boo taxawee suñu ko daanaka da ngay seen garage ba ni mu soree, ndax doo gis kenn. Mu taxaw guddi na, amul sareet, amul dara lu ko yóbbu, am benn sareet bu daa doo droite ci kanamam. Mu daw yéeg, moom waxaale wuñ sax, dafa daw rek. Xam nga boo guddee moom da ngay yow luy jëm rek da ngay yéeg. Mu yéeg sareet bi daw di daw ba jub suñu booru kër, mu taxaw. Moo duggee wàcc ni ko ñaata laay fay, mu ko xamee moom, mu ko déedéet, mu ko mën na sëñ Matar sa sëriñ. Xam ne ab taalibe lu mu amul sëriñ bi ci moom la. Ni ko mën la sëñ Matar sa sëriñ, daal ni mes gisatu ko. Waaw, kon ñun ñi ñoo des, waaye sëriñ si mat nañu, nañu góorgóorlu. Te li gën a doy waar mooy xam nga ab sëriñ ni ñu koy jàppee mooy ak mbanagu ñu teg la, ubbil la ni leen mi ngi nii xewlu.
Mënoo koo jeexal. Kon nag loo yow loo ci amul ci yow la.
Ci yow la, waaw.
Te sëriñ bi dafa wax ne ab murit sax bu murit saadix warta tudd ci ndax wetu ndeyjooram. Ndax xamal ni sëñ bi foo toll mi ngi làng ak yow. Ñoom dañoo maandu rek, waaye bu leen neexoon loo def ñun la def nga nangam. Waaye bu ñu ko doon def kon ñun duñu mën a dund, ndax ñun ay nit kese lañu. Ndax sëñ Moussa Mbar dégg naa keroog mu am xees xees bu ñu nettali mu naan fii ba cinéma ba luñ fiy def maa ngi koy gis. Man leen di leen waxee noonu waa àddina bi yëpp foo koy waxee mi ngi lay gis. Ndax sëñ Bayloo moom ma lay wax, ba mu demee gànnaar dañoo génn naan ana Mbay, sëñ Bayloo, Cheikh Mbayloo, Cheikh Mbayloo, mu ni cell tontuwul. Ñuy Cheikh Mbayloo, Cheikh Mbayloo ba ci yàgg am ku ñëw ni ko yow noo tudd? Mun ko man Mbayloo laa tudd. Mun ko yow la Cheikh Fall yow? Mun ko waaw. Mun ko yow la ñuy wax. Mun ko Cheikh Gueye, tudd Cheikh Gueye ma ci jaaxal. Ba mu ñëwee sëñ Touba da ko ne ah sëñ Bay, xam nga luy Cheikh? Mun ko am moo ko xamoon jël de. Mun ko mooy koo xam ne kenn mën laa jëw ci diggante ñaari géej yi, kenn mënu la fee jëw wax ci àddina bi yëpp daal kenn mënu laa jëw. Mun ko ah loolu de ba may tuut tànk laa ko weesu woon. Waaw, kooku mooy sëñ Bayloo. Xam ne moom garaatam daal moom ci yàlla. Ndax sëñ Bayloo bi muy gisee sëñ Touba Cheikh Ibra ci azal da ko fekk muy jàng alxuraan. Xam nga fee léegi nga xool yokkute gi, da ko fekkoon muy jàng alxuraan. Cheikh bi ne ko ndongali looy jàng? Mun ko alxuraan. Mun ko foo toll? Mun ko sóortu lan faal. Mun ko ah dinaa dem jamono, waaye bu ma demee saar woowu laay tegtaloo mooy faal ji. Ba mu ko fekkee gànjool da ko fekk muy jàngale alxuraan. Nga fee doon jàng, fii lay jàngale. Muy jàngale, kon loolu yokkute la. Waaw, yokkute la. Te sëñ Touba ak Cheikh Ibra li sëñ Saliou di wax ñaari jëmmu kenn moom moo ci nekk. Waaw, ndax sëñ Touba dafa wax ne man nekkuma ci ay téere. Sëñ Bayloo ba mu defee ay xar baaxam, xam nga ab wàll yu doon mu xàddam war ngaa mën a tëdd guddi seet kii ba xam mooy kan. Ba mu defee ay mbiram di seet di dem gisul dara, daa mel ni ku dugg ci géej. Ba mu xëyee Cheikh bi mu ko njëkk a wax ah doom, ñun nekk ñu ciy téere. Xafistu ma sila ani dafaatiri wala takkoon an xidmati bi faatiri. Ñun nekk ñu ay téere. Sëñ Bay foofu la jébuloo. Kon nga xam ne sëñ Touba ak Cheikh Rafal li sëñ Saliou di wax ñaari jëmmu kenn moom moo ci nekk. Ndax Cheikh Ibrahima daa waxoon sëñ Modou Amine ne ko ma laa bëgg a leeralal, ndax wax ji bari na, waaye diggante sëñ Touba ak Cheikh Rafal laa lay leeralal. Mun ko bisimilah. Mun ko yàlla dafa def ni génne fii teg muy sëñ Touba. Mu defaat ni génne teg muy Cheikh Ibra Fall, te ab liggéey amu fa. Waaw, nga xam ne kon ñooñu ñaari jëmu kenn lañ, ñoom ñaar ñëpp yàlla lañ jógee. Ndax xam nga Cheikh Ibra boo seetee ay mbiram di nga xam ni kii maanaam du nit. Ndax xoolal Touba ni mu toll, kuñ ni moo ko gor, te benn maçon gasagul ba ni gis naa fa aku dimb wala aku yiir, te mu wóor na ni ba àll bi bari woon na fi. Kon kooku du nit. Maanaam moo gor Touba, moo gor Daaru Muxti, moo gor Gébu Faal, gor Daaru Salaam. Waaw, ba mu goree Daaru Salaam bañ jox ko maam kii, ba mu goree Daaru Muxti ba ko sëñ bi joxee maam Thierno, dañu ah mbir mi ndeke de mbokk bokk na ci. Dëkk boppam la ko bëggoon a def. Ginnaaw gi la dem gor Gébbu. Gébbu Touba 3 fan la ko mage, ñetti weer la ko mage. Ba mu goree fii daa dem gor fee. Nga xam ne kooku mooy Cheikh Ibra. Kon maanaam sëñ Bayloo li ñu ciy wax yëpp, li mu doole ji, li muy mel ni ku am doole yëpp, ci biir maanaam ci biir Cheikh Fall la nekk rek. Kon Cheikh Fall la kenn xamul mooy kan.
Balaa ñoo ñaan ki nga xam ne tey moo fi sëñ Bayloo, bëgg nañ nga ñëw suñu moom tuuti.
Waaw, sëñ Amdi Moustapha Lo daa doon koo xam ne moom daanaka mën naa ni Sénégal gépp ko xam. Ndax moom daa amoon ak yaatal goo xam ni fi mu ne kër goo dugg boo nee sëñ Amdi ñëpp a ko xam. Moom maa ngi ñaan yéen ñëpp ngeen saraxu ngeen ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Ndax moom dafa dëkkoon suñu kër Grand Dakar sax dafa dëkkoon. Sama baay fonk ko fonk goo xam ni bool boobu, bool yi ñu peinture nii moo am. Bool bi bu ñu ko daan tibbal, bu bool bi feelee sax da koy wutal beneen bool. Waaw, kooku nag moo toog tey xalifa sëñ Bayloo. Ba mu toogee, ba mu ñëwee di jébbalu si moom, maag suñu waa kër dañu ah yéen de xanaa da ngeen di yeesal, waaye yéen maa yàgg doon seen sëriñ. Ndax sama baay sax danaa wax naan sëñ Amdi mooy sama sëriñ, ndax sëñ Cheikh Lo moo doon sëriñam. Te sëñ Cheikh Lo tey maanaam dafa am xar baax yoo am sëñ Cheikh Lo fi bàyyi woon. Daa gasoon ab teen tudde ko Tawfeex, teen Tawfeex. Teen ba sëñ Amdi mii bi nga xam ne ñu ngi suul teen bi, dafa fekk mu dem Dakar leen bu ma ñëwee dinaa defar teen bi, ñoom ñu suul ko ginnaawam. Mu ñu am ci lu ko naqari lool. Xalifa yi di jàll di jàll di jàll ba moom 40 at mu toog xalifa. Teen ba daa xëy rek ni tëf bënn, ndox ma walangaan. Fi mu ne teen ba ku bëgg lu ci waay saafara mu faju, mu ngi ci looyee gii.
Dem naa fa keroog.
Waaw, mu ngoog teen ba. Kon yow lu ma lay wax xam nga ko. Keroog ba mu kii sëñ Amdi rangooñ daa sotteeku. Ndax mu xam ni maanaam sëñ Cheikh Lo moo, dama ko wax ni ko sëñ Cheikh Lo moo ñëwaat. Mun ma waaw teen ba nañ koo defaral ba mu mel na meloon. Te waxoon naa la sëñ Cheikh Lo moom moo waxoon ni maanaam man ñëw ngir topp kenn, damaa ñëw ngir doon sëñ Tuubaa. Fii sëñ Tuubaa toogee moom moo taxoon na ñëw jamono. Sëñ Amdi di xaritu ñëpp. Sëñ Amdi Moodu Mbenda mii, keroog bi ma ñëwee ci moom yóbbu gileem ya fee ak nag yi, dafa wax ni ah sëñ Amdi de day sama xarit. Te na ko woon lu mu bëgg dina ko am. Ndax moom mi bi mu daal toog xalifa daa woo sëñ Amdi, sëñ Amdi da ko fekk njaareem, da daan xaritam boo xam da ko naan da daan ñëw ci moom tuuti, da ko fekk njaareem. Mu daan ni ko sëñ Amdi waajal te xam ne sëñ Cheikh Jëmb li mu yor day dem te man la koy jox. Te damaa bëgg nga jàppale ma ci.
Keroog ba nga xamee ni sëñ bi toog na, xam nga sëñ bi bi muy toog boobu Daaru Xuddoos la nekk. Seex sépp kenn nangu la jébbalu. Dañoo seex su bari dañoo wax, xam nga sëñ mu Njaay mii booba moom moo fi nekkal waa Bawal. Dañ ko ni waa Looyeen fu ñu jëm rek na nga fa jëm, ndax ñoom fu ñu jëm fala. Keroog bi sëñ Amdi Loo jébbuloo la Modou Gueye woo sëñ Mun Njaay ni ko sëñ Amdi Loo jébbalu, ñëw jébbalu. Ba mu jébbuloo da koo wax ni maanaam sëñ Amdi da ko sëñ Amdi Modou Mbène da koo wax ni maanaam ba nga ñëwee laa door xam ne maay Cheikh Ibra Fall, waaye waa Looyeen leen fu ngeen nekk maanaam képp ku doon Cheikh Ibra te ñëwu leen maanaam du gëm ni mooy Cheikh Ibra. Te kii sëñ Abdou Zakor da ko waxoon ni daa waxoon sëñ Fallou sëñ Abdou Zakor wax ko sëñ Amdi mi moo fa demoon boobu xalifa bi, boobu doona ko xalifa, ni ko Fallou mun ko Fall mun ko sëñ waa Looyeen yooyu de na nga fexe ba bu leen sonal, ndax seen ma sa maam daawul sonal seen maam, te képp ku bëgg a jariñ ci yoon doo leen sonal. Waaw, léegi te sëñ Amdi Lo mii moom la ko sëñ Abdou Zakor doon wax. Waaw, kon kooku nag tey moo toog xalifa. Nga xam ni kër goo dugg boo nee sëñ Amdi Lo ñëpp xam nañ ko, ndax ak jotalam ak baaxam ak taalibeem, fonk lu yoon wi, yoon wi dong la fonk. Man mii fi ne maa ko nekkal jëwriñ soow fee Touba, man maay jëwriñ ja. Waaw, te bërki démb keroog màggal ba suba sa màggal Daaru Xuddoos sama kër la ñëw yendu si. Kooku mooy sëñ Amdi, ku baax a baax la, koo xam ni ak baaxam kenn mu foo ko takk rek weesu na fa. Rakk yi nag topp nañ ko niñ ko war a toppee, sës ko, bàyyiwuñ dara mu suut. Kon kooku ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ak képp koo ko yéenee ku mu ko yéenee, parce que sëñ Bay Lo.
Amiin, jërëjëf Baye Ibrahima Gueye ci kàddu yu am solo yooyu nga xamante ni yëkkati na ko tey. Nag yéen murid yi, seen jotaay pas-pas noos ngeen su bu baax, ndax dégg ngeen ci tey loo xamante ni mosoo leen koo dégg ci tàmbali gi. Waxtaan nañoo ak moom ci taarixu li nga xamante ni mooy bis bu tedd bi ñu dëgmal, muy màggalu ngërëm li di màggalu Cheikh Ibra Fall, te ñu koy amalee fii Jannatul Maxwa àjjuma ak jàmm. Dégg ngeen fa nga xamante ni fa la tàmbalee Tiwaawan ba ni nga xamante ni ñëw na fii ci Touba ci ndigalu Alaaji Baara, yàlla na Yàlla dolli ngërëmam. Waaye wax na leen tamit ci taxawaay bi nga xamante ni rëy na loolu, muy taxawaayu Serigne Bassirou Fall alxuraan ci màggal googu ba tey jii mu nekk ci loxo yi sëñ Gunda. Waaye tamit wax na leen itam ci ki nga xamante ni moom lañ ko dippee ren, muy sëñ Mame Mbaye Lo. Kon nag lii moom lañ leen indi woon, lii lañ leen forali woon fii, muy lépp yi ngëneel di ay tawféex yoo xamante ni ku seetaanul woon lii doo ko am. Ñu ngi koy sant bu baax nag moom Baye Ibrahima Gueye ci taxawaay bi. Wax naa leen ko sànq, liggéeyu Mbàkke bee jëwriñ la ca ba léegi ñoom ñiy wàcc ñu Baye Cëndoo ngi nii toog, Baye Ablaye Sylla ngi nii nga xamante ne mooy Baye Kel, sëñ Am Diop, ñoom ñëpp ñi ngi fi. Te waaw, ba bu ngeen demee da nga leen di fekk ñoom ñooy jiite liggéey bi, wàcc ñu benn yoon, guddee bëccëg suba ngoon ñi nga ànd ak sëñ bi, fu sëñ bi teggee tànkam ñu teg fa seen bos. Kon ñii ñu mat a topp lañ tey, ñu mat di déglu lañ, waaye ñu mat di roy lañ. Kon lii lañ leen indiloon tey fii seen jotaay pas-pas. Ñu ngi leen jox dig daje incha Allah ba àjjuma ak jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ña jébbaloon Yàlla ak yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ña jébbaloon Yàlla ak yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ñoo def lu wér lu rafet, ñoo am lu wér lu rafet, ñoo nangu nangu nawet, ñoo war saxaari ndigal. Njébbal gu wér rekk a wér moo am njariñ ku ko def raw lépp loo bañ te jot loo bëgg jag te jagal. Ñi lee ngi bafungu, ñi lee ngi waaxu, ñi wari fas, murit ya faf dugg gaalu cant benn fëxal. Ñi lee ngi rootaani, ñee ngi jajj, ñee di nasal.
Ilaala malikul xaqul mubin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.